Wax lu man bàyyi naa làmb.
Ndeysaan.
Gars yi xamuñu loolu, ñu bari dañ leen message après naan waa loo xam ci lii, loo xam ci lii, man bàyyi naa làmb. Gars yi buzz laa xam nu mu koy def, moom may wax loo ci làmb. Mais Yàlla mooy nattu nit noonu rek, boobu ma xam dara ci làmb di ci wax, mais man bàyyi naa ko.
Dëgg la.
Waxuma ko pour dara nag, pour gars yi yooyu message ak yooyu moo tax may wax. Man du ma wax ci làmb, buzz moom su ñu wax loo te su te xam naa moo tax bu raaree damay kontaan.
Waaw. Non, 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 il faut ñu ciy wax, il faut ñu ciy waxtaan. Li tax ñu ci war ci waxtaan man ak yow dafa bari quoi, mais bismillah, ma bàyyi la nga nuyoo.
Bon. Ok, nuyu naa ñëpp, nuyu naa ñëpp. Maa ngi gis gars yi di bind, vraiment fa dëgg. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, waaye maa ngi nuyu ñëpp.
Ahmadou Mada, amateuru làmb nga, da nga topp làmb, topp Balla Gaye 2 ci ay début am, topp Modou Lo ci ay début am, seetaan leen contact ba tàyyi. Mais nag ku ne xam na ni sa xol dafa féetewoo ci Géejawaay, féetewoo ci Balla Gaye numéro 2. Ahmadou Mada, nga ñu doon wax lu leer nañ ci làmb, mais est-ce que Ahmadou Mada am nga déception keroog dimanche 20 juillet bu Siteu daanee Balla Gaye numéro 2?
Bon, Balla maa ngi ko commencé en 2005. Seetaan ko, seetaan naa ko mbapat, seetaan ko entraînement vraiment. Mais maa ngi yow dañoo waxtaanoon 2021 la ñu waxtaanoon. Xam nga làmb léegi ñi ci wax duñu bari. Te mbër boo ko toppul pour nga wax ci moom day xaw a metti, parce que mbër mën na mën ba mbër mën na mën benn mënin toj ko mbapat, ñëw arène du mës a bëri mënin boobu ba dégg daal yi te du laal mënin boobu. Loolu mën na nekk ci mbër. Kon analyser làmb yombul. Maa ngi dañoo waxtaan 2021, xaw ma, yaakaar naa ci Covid bi. Ma ne la, nga ne ma envoyé naa vidéo bi, yaakaar naa war nga ko gis. Nga ne ma: Ahmad, loo xalaat ci Balla Gaye ak xale yi? Ma ne la Beuz, Balla Gaye mi ma xam, moo topp carrière am, xool li ko dal ci diggante bi, parce que Balla Gaye ñun xam nañ bay doo commencé nu mu meloon. Balla ba may entraîné sapeur pompier bu Guédiawaye, xam nañ yaram bi meloon, mu dem ba am nu mu mel. Ma ne la de Balla Gaye, ma ne la bu xale yi fekkee dinañ ko daan. 2021 laa la ko waxoon. Te man Balla Gaye moo sama mbër, ma Balla Gaye bu moo tax may toog si télé di seetaan làmb, su bàyyi ba làmb dootuma seetaan làmb. Man la 2021, man la bu ko fi xale yi fekkee dinañ ko daan, parce que Balla du maanaam du sportivement boo ko dégg mooy Balla melul ni Modou Lo, melul ni ay Yékini nga xam boo ñooñu am nañ hygiène de vie, boo seen yaram toppatoo nañ ko, bëgg nañ entraînement, bëgg fonk nañ seen bopp, dañuy làqatu di nëbbatu. Maanaam man la ñooñu bokkul ak Balla Gaye. Balla Gaye dafa am cat, Yàlla mënut a maye lépp. Moo tax man la nii muy doxee nii, ñi ma gis muy doxee tey mu feebar wér soo mu entraîné, ma ne la buzz boobu xale yi fekkee dinañ ko daan. Te yaakaar naa 2021 ba tey daanagul benn xale. Man la nag xale ji dinañ ko daan, waaye ci doole lañ koy teg. Loolu laa la waxoon, duñ ko teg ci bëree. Ma ne ko ci doole lañ koy teg. Vidéo bi loolu laa ci waxoon, yaakaar naa. Ma ne ci doole xale yi di doole, parce que doole moo demee noonu. Moo tax man la bettu ma. Leen daal laa la wax.
Mais xale yooyu nga wax, xale yooyu nga wax, yaakaaroon nga ni Siteu dina bokk ci xale yooyu mën daan Balla Gaye?
Waaw. Ok, xam nga làmb dafa bëri ay surprise, mais dama ne la woon bu fekkee nag changé na doxin sa pare yàgg may ko mu am jàmm yaram, mun na changé. Mais Siteu, gis nga làmb dafa xaw a doyal. Gis nga muumu bi ngay dégg Géejawaay dafa mënul bëri, daan ñu bari. Man mosuma ko seetaan ndax moo guy gi, mais dégg naa guy gi daan na ko lu bari yoon. Te xoolal xoolal muumu nu mu doyee waat. Muumu seetaan naa contact, man ku mën a bëri la, mais làmb dafa bëri ay surprise. Mosuma xalaat ne Siteu dina ko daan, mais man ay France sax laa doon wax, ay Reug Reug laa doon xalaat. Man xalaatuma woon Siteu, mais làmb dafa bëri ay surprise yu ci am, bëri ay surprise, xalaatuma ko woon. Mais Siteu mun na ko daan ak si bon, boo xamee Balla ni muy doxee, xam ni Siteu mun na ko daan te daan Balla Gaye nag.
Balla Gaye ni muy doxee.
Parce que Balla ni muy doxee mooy Balla dafa am benn cat ci làmb. Balla saa bu Balla concentration doxee manqué ci làmb. Am na benn mbër, benn ancien mbër bu xam làmb, du ma wax turam, boo xoon ni moom bu yoroon Balla Gaye leen la koy ñaan mooy ko boo duggee ci géew dee concentré wu. Balla concentration am mooy dooleem, fu mun concentré wu ci bés. Moo tax boo seetloo ay Modou Lo Balla Gaye, da ngay yaakaar ne Balla Gaye ragal la ci biir géew, day mel ni kuñ suul, day concentré wu ci lu mu nekk, bu ñëw di ko chargé la faale. Mais yenn combat yi nga xam ne da ci ñëw daan ko non maa ko mën, da ngaa gaañ, ñoom maa ko mën, da koy ñàkk. Balla Gaye mënul bés yooyu, yàgg na ci moom ndax bés yooyu mënu ko. Bés yi nga xam ni da leen di xeeb wala da jàpp ni moo leen mën, tout le temps da ciy perte, parce que Balla dafa Balla bëreem dafa tijjee ko saxalu ci yaram moom. Te nit boo ko mënee jàpp ni yaa ko dàq bëri, doo nay sa bopp. Maam mbir ma mbër boo jàppee ne kii ma yaa ko mën, boo ko jàppee mu jeex, doo ñaanee sa yaram ci moom. Moo tax gars yi di ko daan ci côté boobu, loolu catam la. Moo daan ko.
Mais bu ma déggee, mais man dafa lu may jaaxal, mais Balla Gaye 2 mi dem INSEP def fa 3 mois, àndaat ak ñetti coach INSEP am, ñëw fii Sénégal 2 mois di entraîner, est-ce que Balla Gaye boobu mën na ñàkk pare ci état d'entraînement, ci état de forme?
Xam nga INSEP bi li xew ci ginnaaw, xam nga làmb li dafa xaw a doy waar. Làmb li doo fekkee contact, doo gis mbër mi, maanaam yu bare jëlee ump ci mbër mi quoi. Mais man Balla boo daan seetaan, damaa ñëw toog comme Modou Lo entraînement, di leen xool, xool seen yaram, di xool xam ni kii mi ngi ci. Mais INSEP lay jógee, doo ko gis.
Mais li ma gis làmb keroog man moom fu dëgg fa Yàlla mooy institut la jógee, man xamatuma si dara, xamul lu xew ci diggante bi nag. Yaakaaruma woon ni li indi woon comme Tapha Tine jóge fee ñëw mel nii ak bii nii wuuti na quoi. Moo tax côté boobu mënu ma ci sori parce que aw ma ci dafa am na ci lu ma ci ump lu bari quoi. Parce que mënu ma comprendre ni def 2 mois nangam ñëw si sa yaram mel noonu, am na lu xew ci diggante bi parce que nekkoon INSEP di nelaw je crois.
Ah, da nga jàpp ni Balla Gaye dafa manqué doole.
Si dafa manqué doole, si dafa manqué doole. Te daa la wax dara ci moom nag, xeetu bëri yu bëri faaw mu am doole, am hygiène, am yaram bu gaaw, faaw mu am doole parce que Balla yaram lay bëree, mën na bëri bët nag, mais Balla day bëree yaram. Moo tax bu amul doole si yaram moom rek pour mu daan la du faaw mu am doole, mënul naxante, maanaam mënul ñàkk doole di naxante ba daan la. Comme yaa ngi fàttaliku Lac de Guiers Tafa Gueye. Xam la xam Tafa Gueye mu ëpp doole, mais boo seetloo def na fay affaire ba saltel jëli bi. Balla mënul loolu parce que Balla yaram lay bëree moo tax. Tafa Gueye nag léegi mu bàyyi yaram
Lac de Guiers ëpp doole, mais Tapha Gueye def na fa dara ba saltel jël bi.
Voilà, parce que nit ñoo ba fa ñoo dañoo am caay-caay yu bëri ci wàllum xel, ci wàllu Boy Niang mun na loolu, même Modou Lo mun na loolu, mais Balla mënul loolu. Moo tax Balla faaw mu am doole ci yaramam, lu mu tuuti tuuti diis, faaw mu am benn, même bu amee 20% sax baax na ci moom parce que ni muy bëree faaw mu am dara.
Mais Balla Gaye mi arrêté wul entraînement, Balla Gaye mi jóge ci Tapha Tine continuer ay entraînement am fii Sénégal, rejoindre INSEP, Balla Gaye boobu noonu dafa war a ñëw ëpp doole.
Moo jaaxal ñëpp, ñëw na am na lu ko dal, mais loolu yëpp bu yëpp ci combat bi, bu loolu kenn du ko analyser ci mbër. Da nga naan Balla Gaye depuis Bombardier bi mu ñàkkee kii bi ñëw daan kenn, loolu yëpp ngay boole.
Couronne bi.
Mais boo gaa yi sa juum moom Bombardier fu mu ñàkkee couronne yaram bi mu indi woon ngay xool, nga demaat tuuti xool kan la bëri laat mu daanaat ko, nga xool ci daan demaat tuuti def am victoire boo xam ni bon jël amut moom Gris Bordeaux, demaat tuuti ñu ne daf feebaraat ñëw boo ñaar daan ko, mu demaat tuuti Bombardier. Xam nga yooyu ngay xool yëpp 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 ngay boole, boo boole da ngay am résultat, mooy résultat bi nga am mooy Balla melatul ni meloon, résultat boobu la lay jox. Mais bu yem ci combat bi.
Mais Balla melatu ni mu mel mooy lan? Loolu dafa am lu mu doon def te defatu ko, wala dafa am li denc ci moom mbër bi, wala lan la?
Non, amatul, non. Wératul moom, wératul te indeetul kàttan, wératul te indeetul kàttan. Dëgg fa Yàlla, bu ko indee tey du ko indi suba, bu ko indiwul suba du ko indi ginnaaw suba. Loolu nag am na benn signe bi muy wone boo xam ni bon te du yoon.
Mais lan moo tax bu ko indee tey du ko indi suba, ci lan la?
Loolu nag pour mos mun tontu, moo xam lan moo ko dal, la moo nekk ci yaramam, da dul entraîné wala nangam ak nangam, loolu Balla rek mosu mun tontu. Mais ñëpp xam nañ depuis Bombardier tey ni mu meloon tey du ko mel suba, ni mu meloon suba du ko mel ginnaaw suba. Loolu nag Balla gi mosul tontu ak waa këram, am secret yoo xam ne boobu peut-être duñ ko mën génne. Dëgg fa Yàlla.
Mais boo ñëwee ci biir bëri bi nga ne ma woon ma Balla Gaye xale yi dañ koy daan, lan moo tax nga ne ma Balla Gaye xale yi dañ koy daan te newoo ma par exemple Modou Lo wala Bombardier wala keneen xale yi, lu tax loolu waxoo ma ko?
Voilà. Ah non non. Non, Modou Lo xam naa dinañ son de. Xam nga Balla Gaye, Sénégal dañuy analyser làmb baaxul. Waxuma ko pour xas kenn nag, dangay dégg ñaan mbër du bàyyi mëninam, loolu c'est faux. Loolu si sport làmb rek nga koy dégg, mbër du bàyyi mëninam, loolu nga koy dégg, ñëpp dañ koy wax, mbër du bàyyi mëninam. Loolu mooy lan? Mbër war na am yeneen pexe yu dul mëninam, parce que bu ñu fàttee mëninam nu muy def. Exemple joxoon naa la ci sa bës exemple ne la Cristiano Ronaldo ba muy nekk Angleterre ak Cristiano Ronaldo bu Espagne bokkul, te Espagne la gën a toj. Angleterre daan daw di couper, di teggi, di dóor, mais Espagne bu ñëwee dañ jox sa waay kaay fii amul daw, mu wàññi lépp, jël âge nànk di change footballam, di jël âge nànk di change footballam, di kot nànk di def, di dugal, di ëpp, di dugal fa 400 buts. Mais lu tax ñun si ay Balla Gaye dem ni nga bëree 25 ans tout le temps, chaque jour ngay songu, mais loolu mënul nekk. Am na sax yoo da ngay taxaw xam ni Olof Njaay nee na màggetum gu mu daj boppam, nga toog ne ah man Balla Gaye kat maa ngi jëm mag, ne amatuma 25. Ñaar mooy sama doole moo yoratuma ko. Léegi li may def mooy damay teg ay pexe comme lan, comme Yékini. Yékini fee carrière am da lay aspirer rek nax la daan la, mais du la songu. Maa ngi parce que Balla Gaye mënut am maqaama ba mel ni 25 ans mënul nekk. Ñu ne prix de 30 secondes laa lay may nga dal ci kawam. Loolu mënul màgg di bëre ay sa mën bu bàyyi sa mën 35 ans bu bàyyi sa mën, loolu mooy lan? Lu daa mënul nekk. Te ñëw doole moo koy def, ñëw doole moo koy def. Yow dem nga xam ne sa doole bi ngi wàññeeku, mais taxawal changer say pexe si bëre. Mais mënoo taxaw chaque jour Balla Gaye nga ne sax da ngay song, sax da ngay song. Te li bëgg na mer ci Balla Gaye mooy dina bàyyi làmb, waxoon naa leen ko, te làmb daa mën xaar, mun na xaar. Balla bu la gisee ngay ñëw tëb ñëw ci kaw mun na la daan daan bu gaaw dem yoonam te nit ñi ko yëg. Mais dañoo gëm ni dañoo gëm loo Balla Gaye ni da ngay dem chaque jour, yaa war a dem, doo xaar, day neex. Mais non, làmb du noonu, carrière kenn du ko gérer noonu. Soo waree dem demal. Foo xam ne tey jii yaa ngi jël âge, changer sa xeetu bëri. Day gis benn mbër ñu naan la pied gauche, pied gauche lay bëri, dem ba am 30 ans di bëri pied gauche, mais da nga war dem entraînement jàng pied droit.
Lamb ma lamb rek laa mos a gis ci sport boo xam ni kenn du la yokkuloo sa xam-xam. Football ñu nekk pro, ñu lay jàngal ay orienté, wala nga nekk basket, nga ngay basket aay mais mënoo 3 points, jox la bal yóbbu la si terrain ngay sànni ay bal lu bari di ba mën nangam. Xool Cristiano Ronaldo, ñëpp xam nañ ni du pied gauche, mais dafa liggéey si gauche bu dugal ci ay 200 buts yoo xam ne attaquant yi sax yéen ñi amuñu ko. Mais lamb benn mën ngay mën, ñun loolu ngay mën, bu ko amoo droit jàng leneen, doo toog seetaan rek jàng ay jàng lii lii mënu ma ko, ñu jàngal la lii lii mënu ma ko. Mais benn mën ngay nekk ñu naan lii nga mën, lii nga mën, mën nga ci lii nga mën, lii nga mën.
Mais pourtant Balla Gaye seetaan nañ ko mu xaar Tyson Junior na ko Yàlla yërëm am ci ndam.
Du ko mën parce que moom, parce que imagine yow bës man pour man kuy dem ak xamoo fooy dal, xamoo lu lay fekk ngay dem.
Ahmadou Mada, da ngay càng, da ngay càng léeg-léeg, dafa mel ni de yaa ngi càng bi, xanaa nga may appel wala lu xew.
Ah bon?
Waaw, da ngay càng léeg-léeg. Waa ayca bismillah, continuel ma xool, bàyyi ci xel.
Pour man waaw, pour man dem moo gën a jafe, moo gën a metti. Demkat boo gis xaar da koy yomb ci moom. Mi ngi mel ni waykat rek, waykat yëpp duñu mun aw, waykat daaram dëgg de mun aw. Mais yow da nga jënd yenn âge, da nga war a taxaw quoi, pour man di xaar quoi, changer xeetu bëre. Loolu bokk na ci
Kon da nga jàpp ni Balla Gaye dafa waroon xaar Siteu.
Si bon loolu bokk na ci lu ko sonal contre Boy Niang. Xool xaar, yow Balla Gaye nekk nga roi des arènes, ku fi am 15 ans nga daan ñaar, daan ko ñaari jël ci benn takkusaan, sangu ji ba naan café ñu doog a jul timis. Loo yàkkamti, toj nga làmb, yaa ngi bëri ay booy, ñoom ñoo bëgg taxawal xaar, taxaw xaar ñëw, buñ ñëwee nga jëm leen ndax daan leen. Mais chaque jour ñu nekk yaa jël, yaa jël, yaa jël chaque jour, loolu mënul nekk jàmbaar, loolu mënul nekk.
Ahmadou Mada, lan moo ñàkkloo Balla Gaye contre Siteu? Lan moo ko ñàkkloo? Kon dem bee ko ñàkkloo wala lu ko ñàkkloo exactement? Ci biir bëri bi, ci biir bëri bi.
Pour man daal Pour man waa ci biir bëre bi, bu ñu jëmee pour man, ci biir bëre bi li moo ko ñàkkloo, ni mu taxawee baaxul ak doole. Pour man looloo ko ñàkkloo, parce que mu ne damaa gaañu, damaa gaañoo pare ñëpp avant combat bi gis naa vidéo yi, ba Yàlla dafa ma dimbali man seetaanu ma làmb toog di ko seetaan nii, dama doon nekk TikTok di gis ay, gis naa statut gars yi naan Balla tànk bi, tànk bi, man gis naa ko bu yàgg. Ma ne kon gars yi li ñuy wax dëgg la, sa tànk metti na, bul dem. Yow sa nekk jeune day metti, nga bëgg a dem boole si te benn tànk nga, mais taxawal xaar waa ji ñëw, bu ñëwee nga jëm ko nax, bu dalee sa kaw gaañ la, après nga dem si arbitre ne mënutoo bëri ñu ak tas combat. Mais bul ne yow da nga war a dem force nga dem. Erreur boobu moo la njëkk a def mooy waru woon dem. Balla waroo woon dem.
Mais bu mu demee bu mu demee xanaa da nga bokk coup bi mu jël moo yàq làmbam.
Dafa jël coup, gars yi coup dafa metti. Mbër bu jëlee coup, wax ma arène bi de, bu ñibbee këram sax guddi gi du nekk. Coup bu ko nit jëlee dëgg-dëgg, coup bu dal journée bi doo nekk. Te Balla dafa jël coup, dafa beneen erreur. Ñu delluwaat ginnaaw xool Balla Gaye Gris Bordeaux. Balla Gris Bordeaux dafa jël coup bu dal, moo gën a dal bii coup boobu, ndax kaawu na, mais dafa lataraalu reesal coup bi. Mais bii dafa jël coup daw jàppante, yaakaar ni fa la koy reesalee. Te bës naa la wax dara ci làmb, képp kuy reesalee coup ci jàppante, ka nga jàpp daa deful action. Mais mbër boo bëggee reesalee ci moom coup, nga ñëw ak si moom dara jàpp ko, mu commencé bët waaw def leen doo fa reesalee ci jàmm. Looloo ko daal ci Siteu, dafa jël coup bi dafa seen dégg Siteu pour jàpp ko, far Yàlla Siteu taxawul nag, Siteu sori ci moom trop. Léegi loolu gën ko solo, léegi am temps bu mu reesalee coup wam. Mais bu jëloon coup bi bañ a soogu wala taraalu génnaat ba mu def nang coup bi day reesaat, xel bi ñëwaat.
Siteu kal na ko, mais Balla Gaye tenté benn mbot, mais mbot bi àggul. Lan moo tax mbot bi réussirul?
Balla Gaye bu mbot bu demoon sax bu gën day gëm day daanu. Man bu Balla Gaye bu keroog gëm naa Balla Gaye bu keroog, xanaa xamoon ne premier génn Balla Gaye génnoon, bu génn woon sax pour man combat bi fa lay jeexee, Siteu fa la koy daanee. Si ngeen tamit gars yi, Balla nee naa nekkul mbër mu mën a négocier, nekkul mbër mu mën a damyee. Balla li si yaram bi rek la mooy wax. Balla nekkul mbër muy damyee, Balla yaram lay waxee. Yaram su amul doole du la daan. Loolu nit ñi faaw ñu gëm ko. Yàlla mbër ku nekk daa am loo mën. Am na ñoo xam ni ay tafa ay Moustapha Gueye numéro 2 mën nañ bañ a am doole, ay bàcc siyaas yi mën nañu am tuuti doole ci génn, mais Balla Gaye bu amul doole du la daan, parce que yaram bi li ñuy bëri doole da cee bokk, doole da cee bokk. Mënul nekk, xam na ko sax moom.
Est-ce que Ahmadou Mada dafay bokk ci ñuy wax Balla Gaye 2 na bàyyi bëri wala ci ñuy wax Balla Gaye 2 na continuer?
Bon, damay nekk benn histoire boo xam ne xam naa waa live bëri na ay xale duñ ko xam, te man comme que histoire dafa maa neex, damay gëstu pour comparer Balla Gaye ak beneen ancien. Waxoon naa Musaa wax sa live bu yàgg, mais dama koy waxaat pour gars yi comparer mbër moom ak Balla Gaye, ni Balla Gaye war na bàyyi wala warul bàyyi. Dafa am benn mbër bu ñuy wax Abdourahmane Ndiaye Falang. Abdourahmane Ndiaye la tudd, Ibnu Abbas moo ko doon tëggal, ñaa ngi ko bun Abbas, mu dëkkoon Jandeer. Boobu Jandeer ci Dakar la, Ndakaaru la bokkoon, léegi yaakaar naa Kees la bokk. Abdourahmane Ndiaye Falang ñëpp xam nañ ko, ba muy bëri télé yi melul nii, te moo gën a siiw Balla Gaye, ndax man fekkee moo de xam naa ko. Mu nekkoon mbër mu am doole, bu mënoon bëre, bu saf xorom. Moo ko wax, moo ne Abdou Ndiaye Tine yaa góor yi yow saf xorom, bëri bëri teg ci du duma. Mu nekkoon mbër mu amoon doole.
Li may expliqué nii ne ko nit ñi déglu bu baax a baax, parce que ci kii laa mën a natt Balla Gaye, parce que dafa nduróog Balla Gaye trop ci xeetu bëre. Abdourahmane Ndiaye Falang doon wax naan loo ma falang falang du ma teree ñëw, laga weer du ma teree ñëw, paaka ci mbar du ma teree ñëw, lencet ci bët du ma teree ñëw, te su ma ñëwee jaju la. Jaju mooy nit ku dem ci marché bi ba dem ci àll bi dajale ay matt ba pare amul ku ko yan, mu sukk fu dëgg moom mu jug, kon kooku amoon na doole. Muy benn, mënoon na bëre trop. Abdourahmane Ndiaye Falang ndax moo ko wax, moom moo ne 45 laa fi jël gaal wàcc dem ca Banjul pays, mbër yi mag yi ndaw ya fa nekk duñ bëri moom kat moo ñu mën daf ñuy duma daan. Nee ma jël gaal wàcc Kaolack, ne fara joolaa laa fa duma daan, njulu soose laa fa nax daan. Ne 46 ma dem Ndar, ne Bun Abbas yaa ma seere Ndar géej, ne taksan du ma defee Ndar géej, Edouard ci niiri Ndar géej damaa fëgg ca gajaga, sëq ca gajaga, duuta mbaay ko làmb ja dog, waa Ndar dara du jooy, kor kor biraama kër ngóor, kor njaay ma diggéen njaay sàllaa ku ma ci bëri duma la, te saa su ma ñibbee waxe ko, ku wax mënoon na bëre kon, te mënoon na wax, waaye daan lu ko nax. Xam kii day Falang daan dem ci dëkk nekk fa ay fan daan ñëpp ñibbi, mu nekk ku mën a bëri ku am doole, te Falang daan mbépp comme Balla Gaye, bu la mbëbee nga taxaw, mbëbaat la nga taxaw, day xam li nga indi dal sa kaw, loo toll day ñëw sa kaw, te bu ñëw sa kaw làmb day jeex. Waaye dafay nekk di daan di daan di daan ba benn ku ñu naan mu jaxate nekkoon tugal ñibbisi, laaj gaa yi ku fi mën, ñu ne ko ah Falang de moo fi nekk di ma ngay dërale ba tey, mu ne baax na. Mu jaxate jaar nii, Falang jaar nii. Mais keroog Falang moom dajeeg mu jaxate ci la carrière am annoncé ni yow yaa ngi dem retraite, te mosu ko xalaat. Waa Dakar mosuñu xalaat ne Falang dina dem retraite ci àdduna, mosuñu xalaat nit dina ko mën. Dafa ne Papa Bul Abbas Baye bu naa laaj ma lu ma def, ne ko 41 ba 42, 42 ba 43, 43 ba 44, 44 ba 45, 45 ba 46, 46 ba 47, 47 ba 48, 48 ba 49, ne ko arrêt 50 dikk na, kon Falang war naa daanu. Falang war naa daanu mooy rey nañu nag rey xar, kon Falang war naa daanu, kon ki yaakamti woon nañ mu daanu. Waaye mu ne tàkkusaan ga ma daje bay tàkkusaan moo bëreeg jaxate, darij ga ma ne darij jaxate ca booru 6h10, ca booru 6h10 ma fekk ni ma tege ne jaxase poids léger la, ndekte góor gi poids lourd nde accam su ma yëgoon ba ko fi. Xam lu waral lool? Falang dafa ñëw bëreeg mu jaxate, yaakaar ne Falang la fa nekkoon moo fa nekk ba tey, ñu di pëyit mu mépp jaxate, mu jaxate taxaw, mbibaat ko jaxate mu dal ci kawam dara, fekk fa jaxate ci suuf, jaxate jàpp bu mu dëgër ëñ ko mu bañ, jaxate fu dëgg moom dóor ko ci suuf, mu xam ne doole new, mu xam ndax doole new fa nag. Balla Gaye nag foofu la, pour man exemple bii ma jël ku ko dégg, pour man foofu la war a toll ci làmb. Te Balla Gaye dafa war a xam naa ko dafa am benn rëy bu nekk ci moom boo xam ne danaan fu tax ma nekk histoire bi mooy kii ndaanaan la woon keroog ba mu daanoo Dakaaru kenn reeru, dafa ne tekk parce que mosuñu gëm dina daanu. Mais après moom xam na ni non carrière am nag bon mi ngi jëm mag, doole bëri mi ngi fi mais doole ji nekkatu fi, mu bàyyi mu sedd. Balla Gaye dafa am benn orgueil bu nekk ci moom, bu xoolee Eumeu Sène am doole ba tey, xool Tapha Tine ñooñu mag ko ay Lac de Guiers, dana waruma bàyyi naa amaat doole. Waaye est-ce que benn lañu? Est-ce que Balla Gaye li nekk ci yaramam, est-ce que nekk na si yaramu ñooñu? Est-ce que mën na fee wér? Temps bi dafa gaaw, kenn du ko xaar. Franc Ndiago ngi ñëw, Caatu Yoo fa ngi ñëw, Reug Reug ngi ñëw, boo yaa ngi ñëw ah, te ñoo gën a garaaw ñii. Est-ce que temps boobu muy xaar dafa faju, ñoo dañ ko fiy xaar? Lam dafa gaaw. Ku waxoon ni Siteu dina daan Balla Gaye nii ci at yi gaaw nii doo ko gëm. Est-ce que Eumeu Sène ak Balla Gaye ñoo nekk benn? Déedéet. Balla Gaye 2005 nga dugg ci làmb, battre sa carrière 2012, def lu kenn deful, lu kenn dul fàtte. Yàlla moo bëggee noonu. Peut-être da ngaa teel a sottal, mais def nga loo xam ne Eumeu Sène ba muy bëree grand combat yaa bëri premier combat ba. Keroog ba Eumeu Sène xamatu ko woon, yaa delluwaat ci làmb ba muy nekk roi des arènes yàggul, carrière mu gudd mu doog koo nekk. Modou Lo ñëw na lu yàgg doo ko nekk, yow nga ñëw nekk ko, carrière ñoo nekkul benn. Dafa war a gëm ni def na li mu fi def ba pare, te bu ko yaram mayetul bu mu forcé. Benn année 100 millions ñax na trop, mais day yàq li mu fi defoon. Pour man war na jël benn combat bàyyi quoi, xaar Eumeu Sène Franc, Eumeu Sène génnee foofu mu jël Eumeu Sène def ci xëpp ci lépp. Bu ko Eumeu Sène daanee ñu ne ah moo war na ko mun daan, bu ko daanee mu jaar woon bàyyi làmb, bàyyi ay Sa Thiès ñëw, bàyyi ay Fils de Balla ñëw, bàyyi ay Jackson ñëw, booy géej waaye ay Thiapa Daouda Fall, bàyyi ay ñu bàyyi booy bari def na gars yoo xam ne nit ñi xamuñu leen sax ay Ousseynou ak ñooñu ñu ñëw. Pour ma war na arrêté quoi, parce que nit ñi bëgg nañ ko, dëgg fa yàlla nit ñi bëgg nañ ko, te ndaanaan la. Balla ci moom la bëree yam, Daanaan la. Balla ma dama daan toog di seet ay ancien mbër yi ñuy wax dañoo mën bëri, ma xool leen, xool Balla ni muy bëree, ci bëri la bëri, ci Balla la bëree yam. Koo xam ne jàngul judo, deful benn armation, te saa bu defee, saa bu bëree bëri bi yëm la. Yàlla may na ko trop ci bëri, mais pour man war na arrêté daal, yara ay carrière am, defi leneen, bàyyi booy ñëw quoi. Loolu laa xalaat ci.
Kon yow pour yow Balla Gaye dafa war a bëre son dernier combat contre Eumeu Sène.
Parce que xam naa dina bëri dernier combat, parce que bon war na ko bëree quoi. Su ma bon bu doon man kese la du ko bëree, mais xam naa dina amaat beneen combat, parce que Balla Gaye nekk mbër moo xam ni dina bàyyi ak défaite. Pour man dina jéem lijjanti benn victoire bàyyi quoi.
Mais Ahmadou Mada, mu ngi mel ni Balla Gaye dafa jóge ci benn carrière bu ñuul, parce que ci benn enchaînement de défaite, parce que Balla Gaye Tapha Tine la mujjee daan jël bu rëy. Est-ce que kooku mun nañ ko enterrer si vite?
Mais man waa làmb yi ni ñuy saatee làmb daf ma xaw a jaaxal. Mais ba faaw ñu rassuré ñu ni Balla Gaye est-ce que dina wér? Parce que Balla Gaye bu fàtte ni da ko daan gi la ma fekk, ma fàtte mukk. Balla Gaye dafa ñëw taxaw si meeku, ma fàtte bu ma xool gars yi di leen ma génn dem sama yoon. Mais Balla Gaye xam naa ko, bu ñu dool du la daan. Ma ne gars yi kii lii du yaram, ñu ne daa feebar, mu dem ñëwaat wér tuuti, daan, feebaraat, wéraat. Et loolu kañ lay problème moom? Su ma wóoroon ni loolu dina jeex, ma wóor ni Balla Gaye dina amaat victoire wala dina ci génn, mais damaa xamul kañ lay jeex bës, maanaam feebaram bi kañ lay wér, loolay problème bi. Te man du may feebar bi kañ lay wér, te man du may.